Tey ji boo xoolee président de la République, li ko réew mi jox dafa ëpp, dafa bari. Lu ñu indi problème bi, xam nga lu tax? La ñu doon bañal Ablaye Wade, bañal ko Abdou Diouf, bañal ko Senghor, moom la ñu nangul Macky Sall.
Mooy lan? Mooy lan?
Mooy lan? Ablaye Wade bu masaa yokk, ñëpp a génne. Moo xam courant la, moo xam ndox la, moo xam leneen lu ma mën a doon. Bu ko Senghor masaa def, ñëpp a génne. Bu ko Abdou Diouf masaa def, ñëpp a génne. Mais bu ko Macky Sall defee, kenn du génne. Boo xoolee saakub ceeb la mu doon jar dafa triple.
Surtout.
Fii nga xamante ne fa la dëkk bi waroon a yokkoo, muy la nekkoon sa tool ya nekk sa ginnaaw. Léegi état bi di ko xëccoo ñi nga xamante ne ñoo fa war a yokk. Te bu ñu résister, ñu rey leen, yebal ay nit ñi tiire seen kaw, di rey suñuy doom, di leen jàpp, di leen yóbbu ci kaso bi.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo chaîne bi di suñu Actu Buzz ak Buzz Actu 221. Tey dañaa doxantu woon ñëw ba fi nga xam ni moo di Yoff. Yoff tase ki nga xam ni benn góor gu am solo bu kenn dul présenté ci mim réew, ndax solon bi ak gis-gis bi rek wane na ko, muy El Hadj Mamadou Lamane Laye Niang. Góor gi, ñu ngi lay nuyu ci en travers suñu site internet yi la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu askanu Sénégal bépp, di nuyu waa bitim réew, ci mag ñi ak ndaw ñi, kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp.
Macha Allah, fay nañ la bu baax a baax, di rafetlu bu baax dugg si bi. Tey góor gi, mën nañ ne duñ la teelu yàgg, ndax xam nañ bu baax amoo jot, amoo temps, waaye xëy na ñu ngi lay sant bu baax ci li nga xam moom moo ñu may sa temps. Tey nag dañ bëgg wax li xam ni moo lëmbee réew mi ci diggante lébu ak état, ndax nekk na coow bi nga xam ne lu yàgg la. Ndax mën nga ñu leeral bu baax ci coow bi nga xam ne jamono googu léegi yéen a koy dund ci ay jafe-jafe? Mën nañ ne état l'époque, avant indépendant ba indépendant ba tey ji suñu joon Yàlla tey. Gis nañ lébu yi ak li nga xam ne état bu Sénégal dañuy am toujours ay jafe-jafe. Ndax mën nga ci wax lan moo waral coow la ak li ni mel yëpp?
Waaw, laaj nga laaj ba am solo, ngir lébu yi kenn da leen mësula coloniser. Yàlla def na mosuñoo jël benn maamu lébu di koy jaay jaam. Lébu yi nag ñu dëkkoon les quatre communes. Bi nga xamante ne tubaab bi ñëw na, dafa collaborer ak lébu yi, dëkk ak ñoom ci quatre communes yi. Ñëpp xam nañu ne ah da Gorée ak fii nga xamante ne mooy Dakar ak Rufisque ak Saint-Louis. Mais loolu li taxoon tubaab bi dëkk ci ak lébu yi mooy dañu collaborer woon. Amul dara lu ñu doon def te duñ si waxtaan ak lébu yi. Jamono ji nga xamante ne ñu ngi jaay jaam ñi, di leen jëlee Kajoor, Bawol, Saalum, Njàmbur ak fépp, di leen indi fii nga xamante ne mooy Béer, mooy fi ñuy wax Gorée. Béer la tuddoon, léegi la tudde Gorée, ngir ba Yàlla gorelee ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon, ñu dagg esclavage, ci la ñu tudd, lañ ci la tuddee Gorée. Mais Béer la tuddoon bu njëkkoon. Béer. Alors que bi nga xamante ne loolu yëpp tubaab bi ñu ngi koy jëflanteex lébu yi, mosuñoo noot lébu yi, mosuñoo jël seen alal ci force. Dañ daan waxtaan ak ñoom ba ñu am accord, ñu soog a jël seen alal ci teey ak bekken. Tey gis nañ ne dañoo joxoon lébu yi cër, lu ñu daan def dañu si daan boole lébu yi. Waaye bi nga xamante ne ñu ngi laaj indépendance, bi Sénégal laajee indépendance, lébu yi dañu résister, bañ ne dañuy des ci tubaab yi. Ñu négocier ak ñoom ba ñu nangu accord boobu pour nangoo des, nangoo nekk ay Sénégalais, parce que lébu yi ay citoyens français lañ. Tubaab yi dañoo jël lébu yi ne république lébu moo am. Ñun ñoo jëkk a nekk république Sénégal, lébu yi, parce que les 121 villages la lébu yi. 121 villages yooyu mooy république lébu. Bii ñu amee indépendance ba pare, ci lañ ñu adopté ci biir Sénégal, dugal ñu ci biir état Sénégal. Waaye gis nañu bi ñu dugalee ci biir état Sénégal boobu ba tey, Gisatuñu suñu bopp ngir ay loraange dong lañu gis suñu diggante état bi fi nekk. Mu tàmbale ci Senghor, parce que Senghor dafa ñëw andi domaine national. Domaine national jëmee ko fenn lu dul suufi Lébu yi. Alors que bu nga lu nga bu nga lépp lu génn ci intérêt réew mi, moo xam ay place yu ñuy joxe, moo xam ci ay ministre, du Lébu yi benn la leen di jox. Saa balaa yàgg ñu dàq leen. Bu dee ay poste directeur, pour directeur de service, pour Lébu yi mën a am accès, seeni doom mën a liggéey, du ngeen jox ay poste. Assemblée, gis nga Assemblée nationale, di nga fa gis xeet yëpp ba mu des Lébu yi. Kon joxuñ ñu gëdd, teguñu fenn, ba pare boole ka di xëccoo ñun suñu alal. Da ngay gis Lébu yi am téeni. Téeni boo ko amee mooy régulariser nga say terre. Suuf si am na këyitu juddu, waaye dafa amagul carte d'identité. Carte d'identité dëkk boo ko déggee mooy li nga xamante ne dañuy wax titre foncier, waaye boo amee téeni rek am nga li ñuy wax këyitu juddu. Kon suuf soosu légal na ne am na borom. Waaye gis nañu ne suñuy suuf yooyu, état Sénégal dañoo jël kayit yooyu nga xamante moo nekkoon domaine ak cadastre, ñu jël ko, jële ko foofu, daal di ko def ci ay kees, yóbbu ko fële nga xamante ne mooy terminus su Sotrac sa kaw foofu ñuy wax palais. Foofu lañ ko yóbbu sa kaw ba denc ko fa. Yow lébu bu dem di seet léegi say këyit, boo demee fii di domaine wala cadastre doo ko fekk. Xam nga loolu jaadu. Loolu yëpp nag ñu jël suuf si di ko tiitrewaat ci d'état, titre d'état. Boo gisee problème Ngor bi, loolu la. Rey nañ ci suñuy doom, jàpp ñenn ñu tëj leen. Boo demee Tubaab Jalaaw, problème boobu, Géero, problème boobu, Sendu Ñangal, problème boobu moo fa am, Bargny, problème boobu moo fa am, Yoof, problème boobu moo fa am, ba ci aéroport bi.
Est-ce que tamit nekkul tey jii résistance bi nga xam ne moom la Lébu yi wane woon jëmale ko ci état? Ndax état gis nañu boo xeexee ak moom rek, ñoom lu ci ëpp dañuy fayantoo. Est-ce que nekkul kon résistance boobu ngeen wane, maanaam bañ boobu ngeen wane, moom la leen état di fayantoo jamono gu ñu toll nii, ba tax ngeen am jafe-jafe?
Waaw, lu neex la, lu neex la si li nga laaj. Loolu état di génne, andi ñu ko si Lébu yi, waa Dakar lañ ko jox. Waa Dakar ñoom la ñuy jox xaalis boobu, ñoo ñu tudd ay sëriñ Dakar. Bu quota boobu génnee, ñoom lañ koy jox.
Non, maanaam résistance tey jii, comme jafe-jafe yi nga xam ne moom ngeen ne ba jamono Sénégal di am indépendance, bu ñu xoolee léegi dañaa bañoon. État di waxtaan ak ñoom ba juboo am. Mu ne coow loolu ngeen xam tey, dëgërlaay boobu ngeen bañoon, mu ngeen résister carrément, bañ ba maslaa am ba tey jii ñu gis ni. Est-ce que nekkul coow loolu moo leen topp ba suñu jonne Yàlla tey jii état di leen bañ a jox cër bi ngeen moom?
Waaw, xam nga lu ko waral? Xam nga da nga ne diviser pour régner. Pour ñu am kàntan ci Lébu yi, il faut ñu jéem a diviser Lébu yi. Te pour ñu jéem a diviser Lébu yi mooy ñu jaar ci seen kilifa yi. Ngir kilifa yi bu ñu àndul nekk benn, day dooleel état. Ngir état tout le temps day am kàntan, li mu bëgg a def mu mën kaa def, parce que askan wi dootuñu am kenn ku leen di taxawal di leen défendre. Ngir bu fekkente ne dañoo jël kilifa yi di leen neexale ay affaires yu ndaw, lu nga xamante ne lii waroon a dem sa askan demul sa askan, waaye dañ la koy neexale. Barke Dembo Njaay am na lu ñu génne, am na lu ñu génne lu nga xamante ne Macky Sall génne na ko. Waaw.
Mu jëm ci
Muy conseil coutumier. Conseil coutumier boobu bi mu ko génnee, 12 la génne. Ñaari sëriñ Dakar yi mu jox ku nekk six. Yaa ngi dégg lu ma wax baax? 12 la génne.
12.
Waaw, ñaari sëriñ Dakar yi ku si nekk mu jox la six. Six yooyu ñoom ñu séddale ko ñi leen neex. Te sëriñ Dakar yi nag ilifu ñu lébu gi. Ngir lébu gi borom doom bi tànk yi ñoo tax ñuy wax. Borom doom bi tànk la sa lébu jëkk a fal mooy laman. Laman nag ci jëm boppam moo yoroon mbirum suuf si. Laman moo yoroon mbirum suuf si. La ñu jëkk di génne, di ko génne, sëriñ Dakar yi lañ koy jox, muy ñaari sëriñ Dakar yooyu ngay dégg. Bu ñu leen ko joxee, ñoom ci jëm boppam ñoo koy jël di ko gérer ni leen neex. Te nag sëriñ Dakar moo mujje ci palag lébu. Laman Moom lañ lébu jëkk a fal. La man yor wàllu domanial, environnement, yor li nga xamante ne mooy wàllu social. Kon bu ñu demee ba wàllu domanial war a teew, la mën a war a wax. Bu ñu amee crise sociale, la mën a war a wax. Bu ñu amee crise environnement, la mën a war a wax. Bu ñu amee crise de mer, mooy géej gi, la mën a war a wax, parce que yooyu yëpp ay domaine am la. Te yooyu yëpp nag tey suñu crise la. Bi nga xamante ne ñu ngi yëkkati alal jooj di leen ko jox, di ko jox ñi nga xamante ne ñoom nañu tuddee ay grand sëriñ, ñu di ko pàccoo te àggul ci askan wi. Jaraaf gisul, ndey jëree gisul, saltige gisul, laman gisul, askan wi gisuñu. Te yaakaar naa ne grand sëriñ yooyu Dakar rek la yem. Déggoo ñu ne grand sëriñ de Dakar.
Grand sëriñ de Dakar.
Kon Dakar la yem, àggul Yoof, àggul Ngor, àggul Wakaam, àggul Tëngéej, àggul Caaroy, àggul Mbaaw. Léegi nag bi ñu génnee conseil coutumier yi bu yàggul, 12 conseillers coutumiers la ñu génne. Bi ñu ko génnee, dañu ko séddale ñoom ñaar ñooñu, ku ci nekk am six.
Six.
Six yooyu ñu séddale ko seeni nit. Est-ce que loolu jaadu na?
Déedéet.
Jaaduwul. Te conseil coutumier yooyu, ku si nekk nag ci conseil coutumier yi da ngeen di taf ci ki nga xamante ne mooy gouverneur. Bu ko defee ñu war di xelal gouverneur, di doxal gouverneur ci lébu gi, ñu am lu ngeen di fay, ab salaire bu xamante ne dañ leen koy dogal, di leen ko fay. Waaye loola ba tey lébu gi gisu ko. Lébu gi nag li leen gën a intéressé, xam nga mooy lan? Mooy état bi bàyyi leen ak seeni suuf. Xam nga tey jii dëkkuwaay yi nga xamante ne dëkk nañ ko mu xat. Ngor war a yokku, Wakaam war a yokku, Yoof war a yokku. Fi nga xamante ne mooy Yaraax, gis nga ko, dem ngeen fa. Dem ngeen Caaroy, dem ngeen Mbaaw, dem ngeen Bargny, dem ngeen ba Kaayaar. Gis ngeen ne géej gi mu ngi yokk, mu ngi yokk du jëm ci dëkk bi, di lekk dëkk bi. Léegi fi nga xamante ne fa la dëkk bi waroon a yokkoo, muy la nekkoon sa tool ya nekk sa ginnaaw. Léegi état bi di ko xëccoo ñi nga xamante ne ñoo fa war a yokk. Te bu ñu résister, ñu rey leen, yebal ay nit ñi tiire seen kaw, di rey suñuy doom, di leen jàpp, di leen yóbbu ci kaso bi. Ngore ngi rey na fi ay nit ci lu nga xamante ne ñoo ko moom. Kuy xëccu ngi tabax ab lycée, lycée bu xamante ne seeni doom dañuy dem dafa jàng ji. Ku ci nekk ci seen, ku ci am ab élève, élève bi da nga koy paasal bés, da nga koy jox 1000 francs chaque jour, muy ñëw Yoff di si ndekki, di si paas aller retour. Te yow sa yaay day taaba taaba wala sa baay, dañuy góorgóorlu rek. Bu ñu génnee 1000 francs, boo amee ñaari doom, ku nekk nga génne ko 1000 francs mu ñëw ci lycée bi Yoff, du 2000. Nga joxe dépense boole ko ak yeneen ak yeneen, dañ ko man. Manuñu ko. La ñu jotoon a dese siy suuf mu nekk bopp Ngor sa bunta ba, ñu ne léegi dañ ko bëgg a defar lycée, état bi di ko xëccoo ñoom ne gendarmerie la ko bëgg a def, ba mu jaral ko mu rey ay doomu Ngor, ñenn ñi mu dóor leen, làggal leen lu mat 18 Ngor, 18 waa Ngor ñu ngi ci kaso bi. Booba tey nit ñaa ngi négocier, ñu tey ne du ngeen génne. Ah, ñi ñu jàppoon Kaayaar, ba tey génne ñu leen, tey ñooñu ñëpp ci seen alal la ngeen jàppe. Est-ce que loolu jaadu na? Ci yooyu nag la ñuy taxaw ngir di wax pour nguur gi bàyyi ñoo suñu alal. Nañ ñu bàyyi suñuy suuf, suuf si ñoo ko moom. Suuf su nga xamante ne si jëm boppam, wax naa la, bu amee kayitu juddu, bu amee téeni, am na kayitu juddu, dañuy fekk sax léegi titre foncier, ñu ëlbati ko, daal di ko def titre d'état. Boo demee di kaas wala ngay wax leneen, ñu jàpp la, jël ay hectares. Boo demee Jandeer, Mbijëm, Toor, ba côté yooyu yëpp dañ daan bay, waaye seen tool yi ñu daan bay ay hectares, ñu nangu ko, jël ko jox ko monsieur diw, benn promoteur, daal di ko def, daal di ko jox ay këyitam, mu ñëw xëy xëy di maasale tool yi, di dagg garab bi, garab bi maa nga yeex li ma nga fa nekkoon ak yooyu yëpp, te du ñeen dédommagé de. Jël suuf soosu, kooku def ko ay cité, wala mu def ko ay HLM, wala mu def ko ay logement, wala mu def ko benn tool bu mag bu xamante ne moom dong moo say jariñu. Ani ña ba ña doon bay tool, ani ña nga xamante ne ñoo ko doon jariñoo, mu nekk ay famille. Ñooñu ne bu ñu amatul lu ñu def, lan lañuy def?
Dañuy mujjee dugg ci géej gi, mooy suñu doom yi dee. État bi jël na ndox mi, géej gi fi mu nekk nii, jaay ko. Waaw, bu jaayee géej gi, ñan ñoo ci loru? Lébu yi jëkk a loru balaa askan ñuy loru. Ngir géej gi bu jëlee licence yi jaay ko, licence de pêche yi, suñu doom yi léegi dañuy tëmba dem ci géej gi pendant des kilomètres et kilomètres. Da ngay gis ko xamante ne day daw 300 kilomètres, lakk 60 000 francs ci carburant. Bu demee du andi jën. Bu ko defee ay yoonu yoon, bu gisee gaal gu nga xamante ne mooy gaal clandestin yi ñuy dem, ñu ne leen dañoo soxla ku ñu yóbbul gaal, da ngay gis ko xamante day seet gaalam, daal di jóg na ca bax si gaal yooyu dem.
Surtout.
Nga gis ko xamante ne xale yu ma àndaloon lay bàyyi ñu teeral gaal gi, ne leen dem naa sa gaal gële. Bu fekkente ne Yàlla def na àgguñu, nga toog 2 semaines, 3 semaines wala un mois, ñu ne ah, ñu tëmboon kat àgguñu, kenn xamul fu ñu nekk, ñu ne suñu doom dee na. Ñaata? Boo demee Yoof gi dafay dee si ay nit, kenn xamul nu mu toll. Nga dem Ngor, dem Wakaam, dem fi nga xam ne mooy Soumbédioune, nga ñëw ba Yaraax, Caaroy, Mbaaw, Bargny nag moo jël joggati bi. Suñu doom yëpp dee nañu ci géej gi. Lu ko waral ak ñàkk, ndax liñ doon ute lépp nangu nañ ko, nangu nañu tool yi, nangu nañu géej gi. Fan lañ jëm?
Kenn xamu ko.
Ah.
Kenn xamu ko.
Te amul dara nag lu nga xamante ne day génn ci réew mi mu nekk njariñ, moo xam ay financement la, du ñu ci jox, dañuy teggi dem kaw ga. Ñoo gën a seer courant waa kaw gi, ñoo leen gën a seeram ndox. Est-ce que loolu jaadu na? Ah, léegi nag ñun dañuy wax, dañuy laaj ndax ñun ñii lébu yi, ndax ci dëkk bi la ñu dëkk wala dëkkuñu ci? Lu day ne fête de l'indépendance di am fii ci réew mi te doo gis dignitaires yi ñu invité leen. Est-ce que jaadu na? Boo demee Gabon, seen dignitaires yi dañuy teew. Nga dem Côte d'Ivoire, seen dignitaires yi dañuy teew. Nga dem Mali, seen dignitaires yi dañuy teew, ba mu des réew mii ci Sénégal. Te ñu ne am nañu ministre de la culture. Xanaa est-ce que kooku xam na rôle am? Culture, affaire culture du mu fecc ak way ak tàccu. Culture mooy aada ak cosaan. Xeet wu nekk nga jéem ko jàppale si aada ak cosaan. Yaay bu loolu amul, moo waral xale yi léegi amatuñu yar, amatuñu teggin, amatuñu kersa, ngir dundal suñu aada, dundal suñu cosaan, ngir xale yi xamatuñu fan lañu ñooy kan. Ko xamatu yaay kan, ah, yi mbàndaari ngay doon. Gis nga, dem na ba si wàllu élection yi, gis nga, voilà.
Daanaka sax foofu la ñuy dugg ci wàllu élection yi, parce que mën nañ ne gis nañ bu baax ni nga développé. Tey ji coow élection yi muy dàkkande bi nga ko dàkkande woon, ndax ñëpp xamoon nañ ni ngi ni barki dem la waroon am, muy dimanche passé. Tey ji ginnaaw bi ñu ko dàkkee, kii di président daal di woote li nga xam moo di dialogue. Gis-gis boobu nga xam ne tey en tant que président mu waroon tënku ci li nga xam moo di charte, ñu bokk ñëpp tënkandoo ci. Tey bu jalgatee ba dem ba pousse élection di woote waat dialogue, tey en tant que yow Lamane, ban taxawaay ak ban gis-gis nga am ci lu ni mel?
Waaw, kooku dinaa si sawar a tontu, ngir li ma siy tontu kenn du ko si wax, li ma siy wax it kenn du ko si wax. Ngir li may wax, ma ragaluma ko ma duut baaram, ngir duut baaram mooy Sénégal léegi ñu si ëpp, boo waxul lu jëm ci seen boor ñu saaga la.
Surtout.
Leen intéressé rek ngay wax, nekk ci jàmm. Man sama fou de ça. Li ma intéressé mooy moo wax dëgg. Les politiciens, réew mi intéressé wu leen. Ku si nekk nag si ñoom, muy ñuy féete si état bi, di ñuy féete opposition, ku si nekk si intérêt bopp ngay défendre. Bu fekkee ne bëgg nañu réew mi, dañuy jiital réew mi. Bu ñu jiitalee réew mi, jàmm am. Waaye bu ko nekk jiitalee seen intérêt bopp, jàmm du am. Bu état bi di défendre ay intérêt, opposition bi di défendre ay intérêt, kan moo siy gaañu? Réew mi. Réew mi ak i doomam ñooy gaañu. Ñoom ñooñu fi lañuy fekk réew mi, bu ñuy dem yi fi lañ koy bàyyi.
Est-ce que jotul ci loolu tamit ki nga xam moo yor réew mi di njiit li, moom mu war njëkk jàmm jooju ba pare?
Waaw, président.
Avant opposition beeg askan.
Waaw. Xam nga président, ku fàtte la la faloon, Koo gis mu fulla ko rek, dafa fàtte la ko faloon. Koo gis muy xëccoo nguur gi dina wax ba falu, waaye bu xësee ba falu, la mu waxoon yépp da koy suul, day fàtte la ko faloon. Tey ji boo xoolee président de la République, li ko réew mi jox dafa ëpp, dafa bari. Lu ñu indi problème bi, xam nga lu tax? La ñu doon bañal Ablaye Wade, bañal ko Abdou Diouf, bañal ko Senghor, moom la ñu nangul Macky Sall.
Mooy lan? Mooy lan?
Mooy lan? Ablaye Wade bu masaa yokk, ñëpp a génne, moo xam courant la, moo xam ndox la, moo xam leneen lu ma mën a doon. Bu ko Senghor masaa def, ñëpp a génne. Bu ko Abdou Diouf masaa def, ñëpp a génne. Mais bu ko Macky Sall defee, kenn du génne. Boo xoolee saakub ceeb la mu doon jar dafa triple.
Surtout.
Dégg nga kenn ku génne?
Déedéet.
Diwlin gi la mu doon jar dafa triple. Gis nga kenn ku génne? La mbuur doon jar dafa yokku. Courant fan temps yëpp ñu ngi ree axam ndox. Ku génne? Kenn waxul. Manifestation yi, xam nga fu ñu koy defee? Intérêt ay élection bi nañu kii alors que tëj nañu di wax parti nangam, waaye la nga xam ne moom la ñu war a kaas, bu ñu ko kaas mooy njëriñu réew mi. Ceeb jeex, diwlin jeex, ku feebar war a faju doo faju. Ah, parce que fi mu nekk ne bari na ñu xamante ne boo demee hôpital su croix dañuy nekk di souffrir ba dee.
Surtout.
Parce que boo amul lettre de garantie wala nga am ko la garantie à 100%, médecin yi duñu la laal. Kon Sénégal seen jàngoro dafa bari. Te nag lu ñu ko yóbbee yëpp mooy dañoo jox président Macky Sall lu ëpp. Macky Sall lu mu doon kaas ci Ablaye Wade yëpp moom lay def.
Dëgg la.
Li mu daan wax ne bu ngeen ko nangu, Ablaye Wade teg leen ko, tey ji moom lay def. Te réew mi di ko si jàppale. Léegi de dañ ko see jàppale, jàppale, jàppale ba mu làggi si. Maanaam dema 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 dem ba chronique.
Ba mënatul.
Moom jàppeetul borom boppam un chef d'état président, mais dafa jàppee boppam buur.
Surtout.
Opposition bi nag, ñi nga xamante ne ñooy parti opposition bi, ñoom it leen dal ñooma. Xam nga tax? Olof Njaay dane ku la oo dina la jox wala mu wax la. Waaye saa bu ñu leen kaayee ñu waxtaan, ñu ne duñu dem. Bu ko defee président ñu jot a dem ak i nitam, ñu defaree na ñu bëggee defee. Muy si constitution beex yeneen ak yeneen yëpp dañ ko changé. Ablaye Wade wax na leen ko. Ñi si changé yëpp mooy waral parce que teewuñu, dañoo boycotté woon dialogue yooyu.
Est-ce que gisoo li waral li ñu mel saa su ne comme opposition bu ñu leen woowee ñu bañ? Dañu gis ni saa su ne dialogue bu am, lu ñu fay waxtaanee, à chaque fois que ñoom dañ ne président du ko respecté.
Waaw.
Mooy waral ñuy bañ.
Xam nga tax? Ñoom lu ñu mën a wax nekkuñu si dëgg. Opposition bi, xam nga tax nekkuñu si dëgg? Parce que boo demul keneen waxal la. Am déet?
Surtout.
Boo demul keneen waxal la, amaana ki lay waxal la mu lay waxal lu lay lor lay doon. Demal teew, da am ngam xel, am nga làmmiñ. Buñ la waxalee lu la loo war a tontu nga tontu, buñ la tegee loo war la nangu nga bañ, ba ñëpp xam ne bañ nga. Waaye du ma dem, loolu du raison. Bu ñu oowee demal. Ablaye Wade ngi li ko Abdou Diouf tegoon, Macky Sall tegu ko benn opposant. Te saa bu ko Abdou Diouf oowee dialogue day dem, bu ko oowee pour dugg ci gouvernement bi day dem, te terew kaa nekk président de la République. Waaye yow yaakaar nga ne boo uyee président rek dootoo nekk président. Yàllaay fale. Boo gëmee ne yàllaay fale, ah, du kenn ku lay fal. Nit ñi duñu fal. Ñii fal bokkul ak bo damay dégg ñu naan ñu ngi def sondage. Sondage si koo ko def? Ñii fal président doo leen gis ci mbedd mi, duñu taxawaalu, duñu manifester.
Dëgg la.
Boo élection jotee ñu jóg wote yi. Man nag damay wax suñu mbokk lébu yi ne leen fii mu nekk nañu taxaw tembe, àndaat seen fulla, seen fayda. Ñëpp a yor seen carte. Ñun Sénégal ñoo si gën a loru, ñoo si gën a sonn. Bu élection jotee nañu seet ku ñu nangoo fajal suñu mer ak suñu coono, ñu wotal ko.
Ñu fatee ko. Tey ji gis nañu ba léegi dugg nga ci li nga xam ne moo di manifestation yi, dee yi am ci géej gi ak xale yi nga xam dee nañ ci manifestation yi, gaañu gaañu yi yëpp wax nga ko, macha Allah. Waaye dañu gis ni loolu ci 2021 bi ëpp bëri na ci trop ba jàpp 2024 gi ñu jëm. Président am kàddu gu wax mooy amnistie. Bu ñu ne amnistie nag, mën nañu def dafa enveloppé lu bëri, maanaam dafa ëmb lu bëri. Tey ji dee yooyu mën nañ ne dañ koy baal état ba fi nekkoon. Luubal bi nga xam ne njort nañu état def nañ ko, dañ leen koy baal. Bëri na ci li nga xam ne Bëri na ci lu bëri loo xam tey jii askanu Sénégal mer nañ ci jëmee ko ci état bi. Te état defoon ko jëmee ko ci askan bi. Loolu lépp président dafa sàkku pour amnistie am. Maanaam amnistie, bu ñu ne amnistie nag, nekkul nit la ñuy amnistie, ma ak loi la ñuy amnistie, maanaam loi la ñuy jéggal. Te bu ñu jéggalee loi bi rek, mën nañ ne bépp mbuxuñ bi nga xam ne amoon na ci 2021 wala ci 12 ans de règne yi nga xam président nekkoon na ko, ak dee yeeg man lekk ki nga xam ne gis nañu lekk nañ ko ak yëpp dafay nul. En tant que tax lamaan, ndax nangu nga tey ji loolu lépp am ci coono gi yëpp ak dee yi, ñàkk perte yi nga xam ne sa doom yi perte nañ ko ci géej gi, ñi nga xam ne tey immigration même chose noonu. Ñu nar a leen amnistie ak benn loi wala amnistie ak président tey ji, ndax est-ce que loi amnistie boobu nangu nga ko?
Waaw, lu war la bu ñu delloo si Yàlla. Yàlla day jéggale di jëllale. Am na ñu muy arrangé, ñu xamante ne war nañ leen kaa defal, mais am na ñu xam ne waruñu leen kaa defal. Loi bi bu génnee, am na si ñu xamante ne war nañ leen saa boole, am na ñu si warula boole. Xam nga ñu si war a boole mooy kaso bi bari na ñu xamante ne ñu ngi fa na muut, wallaahi dañ leen tooñ, dañ leen tooñ, dugal leen fa. Seeni mbokk dugg nañ fu nekk, lu nekk def nañ ko, mënuñu leen a génne. Xam nga ne ñooñu loi boobu dina baax ci ñoom.
Dina baax ci ñoom.
Am na ñu xamante ne dañ doon dawal oto. Ah, xam nga ne oto lamba ay frein dayoo dara, nga mbëkk ak nit mu génne àddina, ñu jàppale tëj la booba tey ci kaso bi, mais du rey ak teyeef. Ñooña mën nañoo bénéficier ci affaire bi. Ñooñu bu boobaa seeni mbokk dinañ kontaan, population bi dañ kontaan. Ah, ñi nga xamante ne dañ leen tooñ ci wàlli politique, bari na si ñu xamante ne politique a tax ñu tëj leen. Tëj bi ñu leen tëj teguñu ko fenn. Ñooñu it dina baax ci ñoom. Waaye ñi nga xamante ne dañoo def crime boo xamante ne ñoo ko tey tey, bàkkaar bu xamante ne maanaam ñoo tey li ñuy def, yor sa paaka wala yor sa jaasi di seet ak nit pour rey ko ba rey ka, kooku kenn war laa génn kaso. Tey ji may xuloo yow, nga daal di daw dugg sa néeg, génn sa paaka wala sa jaasi wala sa fital dóor ma bal. Kooku ak lu ñu mën a doon waruñu laa génn kaso. Kii rey te moo rey ci tayeef, kooku war la génn kaso. Waaye ki nga xamante ne par accident la, kooku wala ñu tooñ ko, da ngay gis ñaar ñu xamante ne voilà, bari na fi ñu nekk ci kaso bi ñoo xamante ne ci seen alal la ñuy tëjee. Mooy li ma la doon wax rek. Ñu xamante ne dañoo dem ñuy nangu seen alal, ñu taxaw résister, ñu tëj leen. Seen i mbokk jaar nañu fu nekk, mënuñu leen a génne. Ñooñu bu ñu leen génne si loolu, ñooñu dañuy sant Yàlla. Dina baax si ñenn ñi, mais ñeneen ñi waruñu leen see génne.
Ñeneen ñi comme ñan?
Waaw, maanaam warul nekk lu xamante ne dañ koy utiliser pour ñëpp. Maanaam dañuy seet ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, ah, dañ leen tooñ, dugal na ci kaso bi, wala ñi nga xamante ne par accident moo tax ak nit dee ci seen loxo, ñu génne leen. Mais ñi nga xamante ne ak tayeef la ñuy def, dugg ci kër di agressé, rey nit ñi, ñu génn la, nee déet, dañ la war a bàyyi ci kaso bi.
Léegi gouvernement bi nga xam ne dañ leen jox privilège yëpp, ñu dénk leen suñu alal. Tey jii ñoom nag dañ leen di baal ci amnistie bi wala ñu leen war a toppaat ci loolu?
Bon, non, xam nga Yàlla am na bàkkaar boo xamante ne la koy topp sa giir ak dund, du la ko baal. Mais am na bàkkaar boo xam ne boo ko baaloo mu baal la ko.
Mooy ban?
Waaw kay, bàkkaar ma mag bàkkaar boo xamante, waaleykum salaam, waaw, bàkkaar boo xamante ne da nga ko def ci ñàkk tey. Am na bàkkaar ak ñàkk tey. Xam nga may lan? Ñu yóbbaale la si ay wax. Am déet? Xam nga tey Sénégal li gën a rëy si bàkkaar la ñuy def, wax lu la wóorul. Ne benn ak fen.
Ak fen, ñaar.
Dañuy fen, sosal nit, yàq ko ba mu yàqu yaxeet, nga xëy ne Yàlla baal ma, Yàlla du la ko baal. Nit kooku nga ko wax rek moo la ko mën a jéggal. Te nag yàq der bi dafa bari, surtout ci internet bi fépp. Yàlla moo ne na ngi nëbbalante ayib. Njaaloo li ko Yàlla tere tere, bëggul ku ko siiwal. Am déet? Yàgg nga ko.
Surtout.
Waaw, ki nga xamante ne nag day génne Day génne naa diw def na nangam ak nangam. Te wóor na ne wóoru ko. Gi nga yooyu yëpp moo ñu sonal. Moom la Yàlla wàcce suñu réew. Gi nga réew mu nekk. Réew mu nekk jikko yi nga am la la Yàllay nattoo. Njiit lu mel noonu la la Yàllay jox.
Jox.
Booy fen, Yàlla da lay jox njiit luy fen. Boo soxoree, Yàlla da lay jox njiit lu soxor. Ñun nag looloo ñu dal, waaw.
Ma ñëwaat ci question ba léegi. Léegi tey jii dañaa gis ni budget la ñuy jox état bu Sénégal. Jox ko privilège, maanaam lépp fi muy dem da ngay gis ni ot kilifa diine bi xamuñu sëriñ bi, xamuñu kilifa aada bi, xamuñu ëpp ki feebar, xamuñu ñëpp dañuy pousse bàyyi ko mu jàll. Ñu jox natal ko budget, nee ko tey jox nañu ay milliards. Ñu xool tey jii amnistie bi bu duggee, bu fekkee dugg na, am nañu gis nga ñi nga xam ne rapport daf leen épinglé woon, maanaam dañu leen tuddoon ñee ñii dañaa lekk alul askan bi. Te loi bi bu jàllee, bu fekkee def nañ ko ba mu jàll tey jii, comme dialogue bi ñu ngi waxtaan ak président démb ak tey jilee, bu fekkee tey jàll na, ñooñu ñëpp dañ leen di baal. En tant que laman ci question boobu la posé waat. Mais moom laay insisté waat ndax gis naa ne askan dañ ko soxla. Ndax gis nañu bëri bëri lu ci ëpp ci commentaire internet dañ koy gis. Léegi ñi nga xam ne jox nañ leen suñu budget ay milliards, tey jii ñu gis ni ay rapport épinglé leen, ne leen kat lekk ngeen suñu alal bi ñu leen joxoon, defoo leen ko fi ñu ko bëggoon def. Léegi gis nañu amnistie bi bu ñëwee bu jàllee, ñooñu ñëpp dañ leen nar a baal. Est-ce que tant que yow en tant que kilifa diine, kilifa aada gi nga doon, waaye représentant bi nga doon ci lébu muy lamaan, yow gis nga ni tey jii ñooñu dénk ko suñu alal dañ leen war a bàyyi pour ñu naxasaay?
Waaw, xam nga ma moom laa lay wax. Nee naa la am na lu xamante ne ku xamante ne moo ko def te tey ka kooka buñ ko boole ci li ñuy jéggal. Ku lekk alalu réew mi, nañ la teg yoon, àtte la ba keneen du ko am sañ-sañu def ko. Ku rey nit te tey ko, nañ la àtte ba keneen du am sañ-sañu def ko. Képp ku nga xamante ne dangaa tooñ, tooñ ku nga xamante ne ñëpp wóor nañu la yaa tooñ, la nga tooñ ci jëm boppam, bu la président bëgg a jéggal rek jéggal la, na la bàyyi ñu teg la su yoon.
Surtout.
Yaa ngi dégg? Mooy ku lekk alal réew mi wala ku rey nit te agression tey ko, jàpp ko rey ko, kooku nañ ko teg ci yoon. Waaye ku nga xamante ne dégg maam dafa doon dawal oto, accidenté, rey nit te teyu ko, ak ñi nga xamante ne ci jëm boppam bari na si ñoo xamante ne seen alal lay leen tëjee. Maanaam dañuy jël seen alal ñu résister. Bari na si suuf si ak yeneen ak yeneen. Ñu ngi leen tëj, ñu ngi si kaso yi. Ñooñu mën nañ leen a jéggal ak ñeneen ak ñeneen. Ñu nga xamante ne vraiment defuñu lu xamante ne bu ñu bàyyee nit ñi dañ na cam. Nañu bàyyi ñi nga xamante ne bu ñu bàyyee ñëpp dinañ tàccu, dinañ ne wëy, mais bu ñu bàyyi ko xamante ne waruñu ko bàyyi. Dégg nga? Bi si tegu, xam nga mooy lan? Am na loo ma laajoon.
Am na lu ma la laajoon.
Waaw. Li nga ma laajoon mooy manifestation yi ñuy def fii nga xamante ne mooy Dakar. Ñi ko fiy def nag nañ ko bàyyi.
Nekk.
Mooy opposition bi, di syndicaliste yi, di ñoo ñëpp. Lu tax nañ ko bàyyi? Te man li ma gën a jaaxal, bés bi ñuy si taamu yem mooy àjjuma. Àjjuma di bés bu sell, bés bu nga xamante ne bésab jaamu Yàlla la. Xam ne waxtu woowu ñuy oote manifestation, da nga war a dem ziyaare ji, wala nga jàngi Alxuraan, wala nga nekk ci luy sell, luy jaamu Yàlla. Ñu taamu si àjjuma, demuñu samedi, demuñu dimanche, àjjuma rek la ñuy seen manifestation yëpp àjjuma lañ koy def. Est-ce que ñi koy def xalaat ni nga ne ay jullit lañu? Bés bi Yàlla gën a màgg la muy àjjuma, amoo la siy xalaat lu dul di si manifesté wax, di si saagaak, di wax ay wax ju bon. Est-ce que loolu jaadu na?
Déedéet.
Dëkk bi ñuy manifesté woo mooy Dakar.
Dakar.
Ñun ñoo si gën a loru, ñun lébu yi. Ngir ñuy manifester ak ñi ñuy yebal ñëpp, kenn dëkku fi. Kenn dëkku fi. Ñi xëccoo nguur gi, ñi si ëpp boo leen dàqee, ñi Bawol lañ jëm, ñi jëm Kajoor, ñi jëm Ndànd, ñi jëm feneen ak feneen. Dëkkuñu Dakar, du ñu ay lébu. Léegi bu ñu taalee suñu dëkk bii muy Dakar ba mu yàqu yaxeet, ñu daw delluwaat seen dëkk, ñun suñu jëm.
Kenn xamu ko.
Ah.
Kenn xamu ko.
La fois passée, kan moo si dee? Magum lébu.
Surtout.
Maam góor gi Njaay, nekk champion de lutte, liggéey lu bari ci réew mi, def fi lu def fi jaloor ju ne, dem ba màgget ba amatul kàntan, nekk asthmatique. Ñu andi manifester ba sànni ay grenade, mu dugg ci këram, mu jàpp ko, mu tufe, Far fa doxe ñàkk bekkanam. Du lébu. Magum Kajoor deewu si de. Magum Bawol deewu si, magum Saalum deewu si. Ab lébu si dee. Kon ñun ñoo si loru. Kon ñun dañuy wax ne ñiy manifesté wu di def seen résistance, di def lépp, nañu bàyyi Dakar gi ñuy song. Dakar mooy xolab Sénégal. Dakar mooy teraangab Sénégal. Dakar mooy bekkeneb Sénégal. Dakar mooy jëmmi Sénégal. Ngalawaay fi nga xamante ne mooy sa jëmm, mooy sa lépp, fa xel ba bu ko yàq. Université ngi, xale yi war nañ see jàng lu bari. Biñ ko yàqee ba tey ñu ngi bëgg a jàng, ñu tëj ko. État bi yoonam nekku si. Xam nga tax ñoom jàng nañ ba am seeni kayit, ñu ngi liggéey. Ah, yaa ngi dégg, ñu ngi liggéey, ñu ngi am seen xaalis. Suñu doom yi bu ñu jàngul seen yoon nekku si. Ñun nag ñooy faxay ba mën a jàng ba raw leen, mën a yoraat réew mi.
Surtout.
Waaye bu ñu dugalee si ay tuqi doona arrêté suñu njàng, ñuy manifesté woo ko gëfilewu tey at yi day jàll.
Surtout.
Boo manifesté woo, ñu tëj école, nga toog déwén manifestation ñëwaat, ñu tëjaat, yow dàq nañu la parce que da ngay âgé.
Surtout.
Loolu yëpp nañ koy sóor. Étudiant boo dem université, na nga xam ne say waajur dañoo am yaakaar ci yow. Kenn laa kaay xeex fii. Ñaata yoon lañ fi wax yonante bi wax ju ñaaw? Ku génne xeex?
Kenn.
De damay laaj.
Kenn.
Ñaata yoon lañ fi wax yonante bi wax ju ñaaw? Dëgg dëgg kenn ko xeex?
Déedéet.
Ñaata yoon lañ fi wax lislaam wax ju ñaaw? Ku génne xeex?
Kenn.
Ñaata yoon lañ fi saaga kilifa diine? Ku génne xeex? Ñi xamante ne duñu dara di la olana kaay xeexal ñu, ngay dem di xeex. Boo ci deewee safara nga jëm. Yaa ngi dégg? Jiyaat jeex na sa yonante ba. Lislaam sax ooteetul xeex. Kon nag ku leen di oo ngir xeex, bañ leen, lànk leen. Lu leen seen waajur du sante, bu leen ko nit sante, bañ leen. Ngir ñi di leen xeexloo seen bekken dong nga tax ñu leen xeex. Macky Sall fi la da nekkoon, lu nekk mën a jaaduwul, waaye tey jii la mu wax jaaduwul yëpp moo koy def. Président bu toogaat it noonu lay def. Ñoom ñëpp kiif kiif ni ngi naan six c'est neuf rek.
Li ñu naan six, li ñu naan six et neuf.